Dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi, Kawsara Fall TV. Lépp luy information da ngeen.
Bul fàttee abonné tanga laal cloche notification bi ngir bépp vidéo bu nu dugal ngeen man ko am. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci teewlo bi ak seetaan bi. Jërë ngeen jëf.
الله وحده لا شريك له، العظيم الوهاب، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المنيب الأواه الأواب، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى جميع الآل والأهل والأصحاب، ما لمع سراب وهمع سحاب. أما بعد، فاتقوا الله تعالى عباد الله وأطيعوه، فلنعم زاد المؤمن تقوى الله تعالى وطاعته، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. أيها المسلمون، أليست النصيحة هي أصل الدين؟ بل هي الدين ذاته. بل لقد حصر المصطفى صلى الله عليه وسلم الدين كله في النصيحة، كما في حديث مسلم قال عليه الصلاة والسلام: الدين النصيحة. قال الإمام النووي رحمه الله: فمدار الدين على هذا الحديث العظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. أيها الأحبة الكي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. قال الإمام الذهبي رحمه الله: من لم ينصح لله وللأئمة وللعامة كان ناقص الدين. يغفر الله لي ولكم. Bokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo wàcce aayay téere bii di Alquranul Karim ci yërmandeem. Mooy ki nga xam ne mooy dawal niir yu fasantikoo yi ci ak màggam. Mooy ki nga xam ne mooy atte, te bu attee amul kenn ku mën a delloo atteem boobee. Mooy ki nga xam ne ku gaaw nu muy réglé jëfi jaam ñi la. Loolu wax na ko ci Suratu Ra'd, aya 41: wallahu yaxkumu la muaqiba li xukmihi wa huwa sari'ul xisaab. Noo ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, moom dong mooy buur te amul kenn kuy bokk ak moom buuram bi. Di seede ne Seydina Muhammad ab jaamam la te ndawam la. Noo ngi julli ak di sëlmal ci moom ak mbooleem ay ñoñam ak i saxaabaam, di leen ñaanal xéewal ak mucc feek njunuq yi ñi ngi mel xat, waaye itam feek niir yaa ngi yëngutu ak di daw. Ginnaaw loolu, bokki jullit yi, noo ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp, ñu ragal Yàlla te di ko topp. Iskay yóbbalub jullit bi ci ragal Yàlla ak topp Yàlla. Jullit bi, saa yoo xamee ne def na ragal Yàlla di ab yóbbalam bi nga xam ne moom la yóbbuloo ci bàmmeelam, yóbbuloo ko ca al axira, na xam ne yóbbal bu rafet a ngi noonu, yóbbal bu rëy a ngi noonu, yóbbal bu màgg a ngi noonu, te mooy yóbbal bi gën ci yóbbal yi. Moo tax sunu Boroom wax ci Suuratul Baqara, aaya 197, ne lépp loo xam ne def ngeen ko ci aw yiw, Yàlla xam na ko. Lépp lu ngeen def ci lu baax rek, Yàlla xam na loolee. Na ngeen di wut ab yóbbal, waaye yóbbal bi gën ci yóbbal yi nag mooy ragal Yàlla. Kon na ngeen ma ragal, yéen borom xel yi. Loolu ci Suratul Baqara la ko wax. Bokk jullit yi, tomb bi ñuy waxtaane tey, dañ koy tënk ci ab xadis boo xam ne dafa mel ni diiney lislaam jépp la xadis boobu tënk, muy addiinu an nasiha. Xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxe ne diine daal lépp ak laabiire la. Xadis boobu Muslim moo ko nettali. Kon mu mel ni laabiire mooy cosaanul diine, wala ñu ne laabiire kay mooy diine ci jëmmi boppam, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam dafa tënk diine jépp ci laabiire.
Comme ni mu ñëwee ci xadisu Muslim boobu, dinaa ci ñëw ci kanam insha Allah. Al imaamu Nawawi rahimahullah mi ngi sukkandiku ci xadis boobu di wax ne diine ji daal dafa mel ni lépp mi ngi tënku ci xadis bii. Laabiire googu nag, bala ñoo ñëw ci xadis bi, ñu leeral solo si nga xam ne am na ko. Ndax kat mbooleem yonente yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ak mbooleem ñi Yàlla masa yónni ñépp, laabiire googu moo doonoon seen aada, moo doonoon seen mbaax. Nga xam ne seen dund yépp ci laabiire nit ñi ci lan ko jeexal. Boo demee ci Suuratul Aaraaf, am na ñeenti barab yoo xam ne sorewun dara, sunu Borom tudd na ci ñeenti yonente yu bokkul. Kum ci doon ci yonente yooyu mu tudd ci barab yooyu, bi muy wax ak aw nitam, da leen a wax ne leen: jottali naa leen li ma Yàlla digal ma jottali leen ko, li ma Yàlla yónni woon ci yéen jottali naa leen ko, waaye itam laa biire naa leen. Yonente Yàlla Nuux alayhi salaam moom la ci njëkk a tudd. Bi muy wax ak aw nitam, dafa wax ne: uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum. Suratul Araf aya 62. Jottali naa leen li ma Yàlla yónni woon ma jottali leen ko, waaye itam laa biire naa leen. Yonente Yàlla Huud alayhi salaam moom itam lu mel noonu la wax: uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Yonente Yàlla Salih alayhi salaam moom itam lu mel noonu la wax: yaa qawmi laqad ablagtukum risalata rabbi wa nasaxtu lakum walakin la tuhibbuna annaasihin. Yonente Yàlla Saalix nag, loolu mu ci teg lu mooy li nga xam ne moom mooy lépp. Dafa wax ne jottali naa leen li ma Yàlla digal ma jottali leen ko, laa biire naa leen, waaye li ëpp ci yéen day nanguwu leen ku leen laa biire. Li ëpp ci nit ñi nanguwul ku leen laa biire. Nit ñaareef saa yoo tàmbalee di ko laa biire rek, di ko wax dëgg ak di ko jubbanti, di ko teg ci yoon, boo moytu sax yow moom da lay limaale ci ay noonam. Yonente Yàlla Suayb itam lu mel noonu la wax: laqad ablagtukum risalati rabbi wa nasaxtu lakum. Kon loolu day wane ne laa biire ci lislaam lu am solo la, ndax dëgg-dëgg lislaam mooy laa biire. Moo tax xadis bii nga xam ne ci la ñuy tënk waxtaan wi, nga xam ne Muslim nettali na ko, boo demee ci saxiixam da nga ko ca fekk, jële ko ci Tamim Addaari radiyallahu anhu, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne diine daal dëgg-dëgg mooy ak laabiire. Ñu ne ko laabiire googu kan la ñeel? Mu ne Yàlla akub téeréem, akub yonenteem, ak kilifay jullit ñi, ak mboolem jullit ñi. Moo tax al imaamu Zahabiyu rahimahullah daana wax ne ku dut laabiire ñeel Yàlla ak ñeel kilifa yi ak nit ñépp, kooku day diineem manki na, diineem manki na. Laabiire lillah mooy nga fas te saxal ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, tey topp Yàlla, tey sellal topp googi nga koy topp, te am dëgg gu wér a wér ci jublu gi nga xam ne jublu nga ko ngërëmul Yàlla, ak di wattandiku ay moyam. Laabiire ñeel téere bi Yàlla bi mooy nga gëm ko, mooy Alquranul Karim, nga gëm ko, xam lu ko itam, boo ko mënee xamle nga di ko xamle, te di ko jàng dëgg-dëgg jàng ga Yàlla ci moom, tey topp ay ndigalam, tey wattu ay tereem. Laabiire nag ñeel yonante bi sallallahu alayhi wa sallama mooy nga dëggal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp loo xam ne xibaar na ko, te di ko topp ci lépp loo xam ne digle na ko, tey wattandiku lépp loo xam ne tere na ko, tey bañ a jaamu Yàlla ci lu dul li nga xam ne moom la yoon di sunnaam. Laabiire ñeel kilifa yi, ñeel kilifa yi lislaam yi, mooy nga di leen topp ci njekk, ak di leen dimbali ci ak mbaax ak ragal Yàlla, ak di leen fàttali dëgg ak di leen ci dimbali, di leen fàttali dëgg ak di leen ci dimbali. Laabiire ñeel jullit ñépp nag mooy ku nekk ci jullit ñi, kenn ku nekk ci jullit ñi nga bëggal ko kem li nga bëggal sa bopp, bañal ko itam kem li nga bañal sa bopp, te koy jubbanti itam ci aw yiw, te ko cay dimbali. Mu mel ni nag point bu mujj boobu moo sabab ñu tànn thème bi di hadis bi nga xam ne moo tënk diine lislaam jëpp, te mooy jullit bu nekk dafa war a bëggal mbokkum jullitam kem lam bëggal boppam, di bañal mbokkum jullitam kem la muy bañal boppam. Loolu moo tax mbokk yi, am na ñaari point yoo xam ne dinañ ci fàttalee ci xutba bii nga xam ne moom la ñuy xutba, te tënk ko ci hadis bii nga xam ne jaar nañ ci léegi.
Bi ci njëkk mooy lu jëm ci wormay dëkk bii di Touba al-Mahrousa. Mu mel ni mboolem yi nga xam ne sunu kilifa yi digaloon nañ ñu ko, tam sukkandiku, tam tënku ci njàngalem sëriñ bi, te lépp di digle Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, dafa mel ni lu bari ci yooyu wala mboolem yooyu dañ koo fàtte wala sax dañ koo bàyyeetut xel. Dun dañ ci di ko fàttali nit ñi, waaye nag fàttali googi di laabiire googi, buñ ko sukkandikoo ci hadis boobu, dañ koy tàmbalee ci kilifa yi, ndax wali aimmatil muslimin la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Lim ciy laabiire kilifa yi mooy digle yooyu rikk waay nan ko yeesalaat ta tàmbalee ko ci seen biiri kër, ndax bay ci sa wewu tànk. Bëri na ñoo xam ne ñi ngi xëtt ndigal yi te sukkandikoo wuñ ko fenn lu dul gis naa soxna sëñ bi mu di ko def, wala gis naa doomi sëñ bi mu di ko def, wala gis naa nangami sëñ bi mu di ko def. Bokk yi, dëkk bi yi fi nekk bari na lool ci lu mat a wax. Li ma ci tudd léegi, li ma ci junj léegi mooy tere yi. Jigéen ñi kenn ëpp leen ci wàll. Mbooleem yi nga xam ne ñi ngi leen ko doon tere ci soppi seeni yaram di xeesal ak jokk seeni karaw di meesu ak lan sol col goo xam ne dëppoowut ak colu lislaam, dafa mel ni loola delluwaat nan ca bam raw nan ca nekke woon. Da ngay dox ci mbedd yi di gis jigéen joo xam ne day sol tubéy yoo xam ne kenn xamut lu muy nduru, melal seen yaram noo xam ne doo xam ay tubaab lan, doo xam ay nit ñu ñuul lan, jokk seeni karaw itam bam yegg ci seen digg ginnaaw. Loolu kilifa yi nañ ci jëlaat ay matuwaay, waaye nañ ko tàmbalee ci seen biiri kër yi. Waaye nag ñi nga xam ne ñooy layoo loolu nag, nañ bàyyi xel ne lépp lu ñuy tere, lépp lu xaraam, doonte nit ñépp dañoo maase ci di ko def, doonte njabootu kilifa yépp, waxuma la njabootu kilifa yi diine yi, waaye yonente yi fi newoon sax, seeni njaboot bu fekkee ne teguwuñ ci yoon wa nga xam ne moom la Yàlla digle, di bëtt li nga xam ne moom la Yàlla xaraamal, loola du tee loola di xaraam bu dee lu xaraam la ba tey. Kon njabootu kilifa yëpp buñ maasee ci di def lu ñuy tere itam, du tee loola ñu di ko tere ba tey. Kon loolu du lay. Bu ko defee nag ñu wàcc ba ci jullit ñëpp, muy ñin yilif ñëpp. Ñoom itam nañ bàyyi xel ne sëriñ bi dafa am lu tax mu sanc dëkk bi, am ay ñaan itam yoo xam ne ñaan na ko ci dëkk bi ci Matlabul Fawzayni, yoo xam ne lépp aw yiw la ñeel ki nga xam ne tënku na ci li sëriñ bi bëgg ku fi nekk ci sëriñ bi ci dëkk bi, waaye itam ay tëkku la ci ki nga xam ne day wàcc yoon yi nga xam ne moom la sëriñ bi bañ ku ko aw ci dëkk bi. Bu ko defee nag, xadis bi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne an nasihatu li ammatil muslimin, nga xam ne loolu warteef la ci bépp jullit mu seq koog moroomum jullitam, te mooy laabiire mbooleem jullit ñi, te mooy jullit bu nekk nga bëggal ko kem li nga bëggal sa bopp, bañal ko kem li nga bañal sa bopp. Loolu yaakaar naa ne bu fekkoonte ne ñépp dégg nañ ko, coow yi ñuy dégg fan yi du fi am. Bokk yi, coow yi am ci ndox mi fan yi, ku ne dégg na ko, ku ne teg na ci bëtam, te lépp li ko waral ku nekk xool sa intérêt yi bopp ba tax nga fàtte la nga xam ne moom nga war a def ak la nga xam ne mooy lor sa mbokkum jullit. Bokki jullit yi, am na loo xam ne jullit nit ñëpp ko bokk, am na loo xam ne nit ñëpp ko bokk. Li ñëpp bokk, kenn sañu koo jëfandikoo ci kaw loo xam ne ci kaw anam goo xam ne ñëpp dañ cey lor wala ñenn ñi dañ cey lor. Li nga xam ne nag yaa ko moomal sa bopp moom, nu la neex mën nga koo jëfandikoo, kenn du la tere. Li may junj foofu mooy mbedd yi ñuy baare. Mbedd mu ñëpp bokk, bokk ci jullit yi, kenn sañu koo baare. Ak lu mën a xew nag, mbedd mu ñëpp bokk, kenn sañu koo baare. Sa buntu kër nag, bu la neexee nga baare ko ba booy génn da ngay yéeg ay escalier. Sa buntu kër, bu la neexee nga baare, sol ay saako, rangale rangale, wala nga tabax, yëkkati yëkkati ba nga xam ne booy génn da ngay wut ab échelle wala nga tabax ay escalier di ci jaar. Waaye nag am na yoon woo xam ne ñëpp ko bokk, kenn amul droit baare. Mbaa ku ko def, déggoo lii nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis bi. Nee na jullit bu nekk war nay bëggal mbokki jullitam kem la bëggal boppam. Te itam ñu bàyyi xel ne taw bi, ndox mi, mbirum suñ boroom la, du coobare kenn. Ñi nga xam ne itam ñoo ciy xeex ak a xuloo, lool di lu ñaaw nag ci image dëkk, nga xam ne dégg nañ fi ay jàppante ci lu ñu soriwul dara.
Ba ñenn ñi gaañante, loolu di lu ñaaw. A Cheikh Mouhamadul Muntaxa itam bi mu ko yëgee, ñaawlu ko lool, naqarlu ko lool, ba tax mu yeble ay ndaw ci barab yi nga xam ne fa la lool yi amee woon. Xam naa ñi nga xam ne ñooy kilifay barab bi, incha Allah dinañ ci yëkkati seen kàddu, donte yëkkati woon nañ ko, waaye comme tey bisub daje la, di bisub ajjuma, ñu bari ci ñooñ ñi daje fi, di leen ko yëkkatiwaat, jottaliwaat ndigalul sëriñ bi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Waaye jullit bu nekk war nay bañal boppam la muy bañal, war nay bañal mbokkum jullitam la muy bañal boppam. Ku bañ ndox mi dugg sa kër, war ngaa xam ne ni nga ko bañale sa bopp, noonu nga ko war a bañale say mbokki jullit. Ku bëggut ndox mi dugg sa kër, war naa xam ne noonu yi mu bëggee këram mucc, noonu la ko war a bëggale mbokki jullit yépp. Tey tënku nag ci ndigal, tënku ci ndigal. Ñun ndigal moo ñu tënk, moo tax ndigali sëriñ bi buñ ci jaaree rek jàmm rek la ñuy am. A Cheikh Mouhamadul Muntaxa digle ne képp koo xam ne amatina lu ko naqari ca ab goxam, na dem ca kilifay gox ba mu jéebaane leen ko. Bu fekkente ne kilifa ya mënuñ koo faj, kilifa ya ñëw ci man. Loolu leer na. Bu kenn fajalati boppam, rawatina di gaañante ak di lorante. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Leen ngeen abonné ci seen YouTube bi, Kawsara Fall TV, lépp luy information da
Bul fàttee abonné tanga laal cloche notification bi ngir bépp vidéo bu nu dugal ngeen man ko am. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci teewlo bi ak seetaan bi. Jërë ngeen jëf.